Voilà, mi ngi noonu, jërë ngeen jëf service commercial, gërëm ko Alaaji Modou Diouf ak ñu nekk ca régie ba ñëpp, jaajëfal leen bu baax a baax a baax. Gars yi nag am nañuy commentaire naan ci plateau tey bii am na ku fi niroog sëñ Daam. Man de du man. Waaw, loolu moom tabarkàlla am na ñu koy wax. Modou liggéeytil ma photo sëñ Daam balaa émission bay jeex, nga affiché ma ko ñu xool kuy niroog sëñ Daam.
Kan ma fi niroog sëñ Daam?
Ah non, gars yi koy commentaire nii
Kuy niroog sëñ Daam?
Non,
am na.
Waaye tax nga daw génn.
Assane soloon mbaxanaam mi moo tax ñu ne ko sëñ daam.
Bàyyi kay man ko. Man non, man sol mu mbaxana kay.
Non mais xaaral. Waa de
Sëñ Daam day sol mbaxana, man kay génn naa ci. Xam nga sëñ Daam day sol mbaxana wala hélas bëgg a daw génn. Hélas foo jëm? Taxawal ak yow. Hélas bii ngi xool fu mu jaar. Ah, foo jëm yow kay taxawal la. Xam nga sama ba miim na maa yow fi def.
de non, man mii ma dama ni rek.
Na da nga ni yow du yow.
De dama ni xam nga du man ngi wax la, waaye dama ni Modou bu ñu amee si leen sëñ Daam dinañu xool ñun ñett ñi tey ku fi niroog sëñ Daam.
Ah waaw, non, waaw, léegi bi nga nee du yow, après si la ma hélas xool naa Assane mi, ma ne ko déet, yow kay taxawal rek, nañ leen digloo rek. Waaw, man kay wax dëgg Yàlla moom sëñ Daam
Non ça lim la def lu doy waar la, parce que dañu wax rek bu nee déet Assane kay mbaxanaam ba.
bàyyi. Waaw, damay joxoñ, day joxoñ fii pour gars yi xool fii.
Waaw.
Waaye nag xoolal xoolal rek, sëñ Daam kan la nurool? Sëñ Daam a ngi nii, kan la nurool tey si plateau bi?
Léegi Modou il faut sëñ Daam génn ñu génn ñu xool, maanaam il faut nga génn ñu génne sëñ Daam
Sëñ Daam kan la nurool tey si plateau bi? Moo ngi nii, sëñ Daam a ngi nii.
ak mbaxanam sëñ Daam. Xoolal si mbaxanam sëñ Daam mi ak plateau bi.
Waaw kay, te man nag solu ma mbaxana.
Non Modou, ah kon génn nga ci.
Waaw, xam nga man génn naa ci ba seet si wecc.
Waaw, kon saa yi am bëgg laa sacrifier.
Ah léegi bàyyi ko rek, bu ko du nangu. Ah, Assane mii de xam na.
Ay ca
Assane Assane Assane
Sëñ Daam daal a ngi noonu. Waaw,
non saa nag nekk gone daa dëgg dëgg, maanaam doxeenu gone doxeenu
bàyyi ko rek.
non,
doomu daara.
Ma yaay xam
Assane xam nga lii
Xoolal,
nga yaay.
mooy ma ne waaw.
voilà, xoolal sëñ Daam léegi wax leen yéeg commentaire léegi wax leen kan. Ah oh, am na turu ñuy bind de. Waaw, am na turu ñuy bind de.
Ah, man de sama tur nekku si.
Waaw, benn tur laa fi gis de,
Ah waaw, benn tur ñaata nit nga liir? Ñett.
benn tur dong laa fi gis de, te S la commencé. Ah, la ca teg mooy A, mooy A.
Saa S la commencé di. Saa S la commencé di.
Ma ne S.
Waaw, saa S.
La ila ila, merci beaucoup, jërëjëf sëñ Daam.
Demal. Waaw, sëñ Daam pourtant nag sëñ Daam mi sama bi nit ku baax la.
Mi ngi noonu, sëñ Daam nit ku baax la kay.
Nit ku baax la tey ku nangu maam nit ñi wax si loo wax si moom baax na. Du mer, du def dara. Wala nit ku baax a baax a baax.
Waaye c'est normal, loolu dara new pareen saa yi faut kii quoi.
Ah, na am na ñoo xam ne dañuy nekk si pénc mi di wax, te boo waxee seen xalaat si sa xalaat sax ñu mer naan kii def maa bañ, kii def may critique.
Si non, sëñ Daam ku baax la,
Mais sëñ Daam xeer yoo ko mën di sànni day reetaan, nee na doomu aadama mooy wax si doomu aadama.
dëgg la,
Bu fekkoon nekkuñu fi kenn du wax ci ñun.
wallaay wallaay.
Waaw, te lu mu am nag joxe na ko wala mu jox ko sëriñ bi.
Ayca, macha allah,
Ndeysaan.
Waaw, nit ku baax a baax a baax la.
jërëjëf. Ñoo ngi jégalu kon xaabaabal nañ sax 30 minutes, xëy na xabaar bi ñu dab la.
Waaw,
Xam naa pour xibaar yi gën a mën a évoluer, dañ leen jox dig daje 22 heures wala 21 heures, ah Jomet 21 heures.
Waaw.
Alaaji Modou mi doon woote léegi ak Assane Mesere rek Bambi ak Oustaz ak ki nga xam ne mooy Didi, ñoom danañ ko gën a yaatal.
incha allah.
Xëy na xibaar dina gën a évoluer incha allah fii ci guddi di ngeen ci dikkaat ci lu mu gën a yaatu. Waaw.
Waaw, naa dikk tojal leen ko, wax leen sew sew yi, wax leen ruq-ruq yi, wax leen quatrième bi.
Non, Assane, bu Assane bu ko fi jéem a xew.
Ma wax leen quatrième bi ma am ci histoire, lan ma waral quatrième ci histoire.
Et ak cadre ba maanaam chiffre yi, xam nga yow chiffre da nga koo maîtriser.
Chiffre 4, chiffre 4 dama ko maîtriser, voilà, chiffre 4 naa leen si wax incha allah.
Maanaam chiffre 4 ban tur Yàlla lay jàpp?
Yow da nga maa bëgg a kar, da nga maa bëgg a yàqal.
Nee ko ngoon nga koy wax lii.
Waaw, ngoon
Waaw, Assane kiiwul ko Assane.
Ah non, lii ngoon la koy wax quand même.
ngoon ma toog ak jigéen ñi, ngoon bàyyil ma toog ak jigéen ñi.
Non Assane moo tax ma la Assane déggul taaj, dama doon ne ma non ngoon laa ko la.
Ngoon la koy wax.
Waaw, ma toog ak jigéen ñi, ñu laa seen parfum yooyu noonu, nget gi di gilli. Waaye toog ak ay góor.
Ngay soog a tëj chiffre 4.
Alaaji ba déwén ak jàmm, dégg nga, kon déwén lañ ciy teewaat.
Incha allah ci
Déwén
Waaw, ba déwén ak jàmm.
kàttanu borom bi, waaw.
2024 bala ñoo ñëwaat day jot.
Waaw,
Waaw, déwén kay incha allah lañ ciy teewaat.
Ay ay waay, fu gouvernement bi jëm?
le 2.
Déwén fu gouvernement jëm mooy lan?
2024 day jeex, 2024 day jeexal di.
2023 mooy jeex, Assane, 2024 day tàmbali.
2024 taw 2023 jeex na.
Nga naan nga bëgg koo jeexal yow.
Non, dañuy jeexal laa wax, dañ ne woon 2024 la gouvernement bi di jeexal.
Waaw.
Waaw, mooy 25 février, mais 25 février bu ñu ko gagné après defe naa kii da ngaa triste nii.
Oh. Da ngaa triste. Assane daa triste.
Non, dama leen a yërëm.
Ñoo yërëm.
Non, bu leen yërëm.
Waaye jëruñoo yërëm de, man mi sama yërmande ji.
Ayca kon ñoo ngi leen di jox ab dik. Xam naa jombul Alaaji Modou Diouf kii boog Abdou Top, yéen ñi doon laaj naan ay bitisee Abdou Top moom loolu mën na ko, mën naa am mi ngi dajale jombul daal luñ ci dajale rek dinañ leen ko defal benn boucle boo xam ne incha allah da ngeen ko am incha allah. En tout cas gërëm leen, sant leen, ni ngeen àndee ak ñun gis nañ ko, yëg nañ ko. Ñooy chaîne bi mujjee juddu, waaye Yàlla dogal na ne ñooy chaîne bi gën a saf gaañi, ñooy chaîne bi nga xam ne ñoom la ñuy gën a seetaan ci at mi.
Waaw, Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Bu ay tirage amoon te tege ci yoon wala tege ci li nga xam ne moom mooy lu sérieux, solution la Ñuy jox meilleure chaîne de l'année.
Wallaay, wallaay.
Wax dëgg Yàlla, xaw ma nag ndax am na wala amul, ndax def nañ ko, mais Solution daal def na ci lu am solo. Ñi ngi gërëm it yeneen chaînes yi nga xam ne ñi ngi ciy bay seen wàll, mais Solution daal moo saf gaañi. Loolu la Yàlla dogal. Gërëm it équipe technique bi ñu ko àndal, ndax ñun ñett ngeen gis, mais yor nañ ñu doy waar. Léegi nii rek ci biir émission bi xuloo naa fekk technicien bi xuloo bu gaaw. Defal sa liggéey, defal lii, nangam ak nangam ak nangam. Loolu lay demee ci suuf, noonu la ñuy jàppante. Li lépp rek bëgg mu baax. Kon moom Alaaji Modou Diouf, jërëjëf. Abdou Top, Ablaye Diallo ak Serigne Fall Goumbala ak ñi ne ci biir ñëpp, Alaaji Sarr.
Waaw, di ñaanal ñëpp, sénégalais yëpp, ñu dugg ci at mi ci bismillahi rahmaani rahim, xéewal yi saawaan baawaan.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla bañ a tas yaakaar yi.
Amiin, amiin, amiin.
Li nga xamante ni moom la ñu yéene ci réew mi yëpp muy lu baax, Yàlla na ko sunu borom mottali.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, di baal sénégalais yëpp ak di baalu ñëpp ak, parce que tamit toog di wax, léeg-léeg nga wax loo xamante ni bii da ngay heurter nit. Da lay naqar, da koy naqari.
Dëgg la.
Lépp lu mu ci mën a doon rek du jubluwaay bi.
Ndeysaan.
Jubluwuñu pour wax kenn lu ko metti. Lépp loo xam tamit nit jàpp nga ni mës nga ñu koo wax, donte ñu yëg ak ñu bañ a yëg, jéggal nañ la ko.
Wallaay, dëgg la.
Waaw, parce que amut lenn loo xamante ni bii daal, wax dëgg fa Yàlla, yéene nañ ko nit ci loo xamante ni lu bon la. Waaye nag di gërëm mbokk internet yëpp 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 yëpp, vraiment dooleel ngeen ñu. Vraiment, te et puis bon, gis nañ yéene ji. Waaw, gis nañ yéene ji, yéene ji rëy na. Ñenn ñi buñ la gisee sax dañ lay teg foo xamante ni fii da ngay wax ne waaw, ni nu mu demee nii.
Est-ce que man yegg naa fii?
Waaw, est-ce que yegg nga fii quoi, comprendre nga gis nit ñi fi nga xam ne fa lañ lay yóbbu, loolu nag seen ak mbaax la. Donc en tout cas daal ñi ngi leen di ñaanal. Yàlla na sunu borom def yaakaar yi bañ a tas.
Amiin, incha Allah.
Xéewal yi saawaan baawaan. Sénégal jëm ca kanam. Afrique jëm ca kanam.
Afrique jëm ca kanam.
Waaw, macha Allah.
Kon boog.
Am na solo lool, ndax léeg-léeg sax son mi day bëgg ab élément, moom ma war a dem télécharge ji ko, bind ak yooyu du ko def, day toog fii rek daa ne yët leen ma élément nangam, ñoom ñooy dem bind ji télécharge yónnee ñu ko.
Waaw.
Élément bu mu fi laaj, sama téléphone bi day plank. Léegi ni information bi mu wàccee, gis nga ko, ñëpp ñu koy am, waaye pour dañu ko leeral, ñoom ñëpp nekk ci terrain bi. Loolu lépp nag li koy waral mooy cofeel goo xamante ni ëmbal nañ ñu ko ak yéene joo xamante ni ëmbal nañ ñu ko. Kon nag ñi ngi ñaan rek yaakaar ji ñu am ci ñun ak ñooñ ñu nit ji ñu am ci ñoom, Yàlla na bu ko Yàlla tas.
Amiin waay.
Yal na Yàlla gën a tàppe xol yi, gën ñoo téye, te suñ réew mi yaakaar jiñ ci am ni mën naa bokk ci réew yi jiitu, Yàlla na ko Yàlla def.
Amiin.
Ki gën ci ñun it gën ci réew mi, Yàlla na ko fi Yàlla teg ci 2024 ji tam doon lu gën ci ñun.
Incha Allah.
Di ñaanal it bitigu Solution ak équipe bu Solution. Bitig bi, mboolem ku fi jënd dara rek, yal na doon la lay faj.
Amiin.
Te yal na nga sa dajeeg tawfeexal suñu borom, waaye équipe bi yal na ko Yàlla aar.
Amiin.
Comme ni mu ko aaree nii, sàmmal ko. Ndax équipe bi, wax dëgg Yàlla, day équipe boo xamante ni ñoom ñëpp a bennoo, ànd liggéey, di waxtaan, nekk benn. Noonu nag moo feeñ ci plateau bi. Plateau bi ndoo gisee Sénégal yi bëgg ko, maam cofeel gi nga xamante ni mooy dox ci sunu biir, moom moo génn ci bitti dox ci seen biir. Ba si ñi nga xam ne ñu ngi dugg ci biir ci bitim réew, dañ naa ma léeg-léeg da ngay gis koy seetaan nga tooñ ko, ngeen kaf reetaante ba jëlante ay numéro ci biis yi ak terrain yi nekk bitim réew.
Ndeysaan.
Loolu lépp it ak sant Yàlla la bu baax a baax. Ñu ngi leen di ñaanal daal, yal na suñu borom fay leen.
Amiin, amiin.
Te lépp loo xam ne bëgg ngeen ko rek, yal na Yàlla defal leen ko, te Yàlla jéggal ñu bàkkaar yi nag bu baax a baax a baax a baax.
Amiin, amiin.
Waaw, Yàlla jéggal bàkkaar yëpp.
Incha Allah. Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon gërëm leen, jox leen ab dikk incha Allah le 2 2024 bu àndeek dogalu borom bi, ñu ànd fekkee ak tal dugg ci at mu bees.